الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي
Haaruna mi sama mbokk la, noo bokk ndey ak baay, boole ko ci sama mbir, mu nekk yonent, di ma dëgëral, di ma dimbali. Mu ne ko may nañ la li nga laaj. Haaruna daal di nekk yonent. Am na yu bari yoo xam ne dëgg la, boo xam ne ku teg safara ma dugal ci sama loxo ci ne dëgg la, te du ma leen ko wax mukk, ndax du ngeen ko gëm, du dugg seen bopp. Suñu borom li mu feeñal, li mu feeñal bu dee benn, lim nëbb 10,000 milliards la yoo xam ne jaam yi duñ ko xam lu dul yomal xiyaam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yomal xiyaam jaam dana taxaw ca kanamu balance ya, ñu peese yiwam mu bari lool. Kii ñëw ne ko ameeloon nga ma bor, fay ma, ñu tibb jox ko. Kii ñëw ne ko saaga woon nga ma, ñu tibb jox ko. Kii ñëw ne ko xasoon nga ma, ñu tibb jox. Kii ñëw ne ko jëwoon nga ma, kii ne ko seetaanoon nga ma te man maa dimbali te xàq jullit ak morom ma loola xaju ca, ñu tibb jox ko. Kii ne ko tong woon nga ma, daa nga ma romb daaw doo ma nuyu, ñu tibb jox ko ba mu jeex takk. Keneen ñëw ne ko ah, man kat ameeloon nga ma bor, fay ma. Mu ne ah, amatuma dara de. Kooka ne suñu borom, kii ameel na ma te yow ko maanu nga, na ma fay, ndax gannaaw baahima yi sax ku ci sax béjjën, sa morom saxul béjjën nga mbëkk ko fii, bu yemal xiyaamee moom ma saxul woon béjjën la ñuy saxal béjjën, yow ma saxul béjjën ñu dindi say béjjën, mu mbëkk la na nga ko mbëkkee woon, ñu soog loona def ngelaw ngeen naaw, ndax baahima yi ñoom kenn du leen topp, kenn toggu leen jëf, duñ dem àjjana, duñ dem safara, waaye kenn ku ci ameel sa morom xaq da nga ko ko fay ci maandu suñu borom tabaraka wa taala. Kii na ma fay, suñu borom ne waa ji ah, moom deseetul dara de. Ah waaw, waaye man de baaluma ko. Suñu borom ne ko toogal, mu toog. Mu ne ko téenal xool asamaan, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la de. Mu téen ne ko loo gis? Mu ne la ilaha, kër gii ma gis day, man de xaw ma ban yonente ko moom wala ban malaayika, waaye moo gën a texe ci moroomam yi. Waaw, ku ko moom? Mu ne ko ki am njëgam. Mu ah, kër gi kenn dafa mën a am njëgam. Mu ne ko yow de am nga njëgam. Mu ne ko man mii am naa njëgam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko luy njëgam? Mu ne ko nga baal sa mbokk mii. Mu ne ko su ma ko baalee moom kër gi? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko baal naa ko. Mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen aji dem, ngeen ànd dem àjjana. Sallallahu alayhi wa sallam ko nekk bi. Yërmande suñu borom yaatu na yaatu goo xam ne bu ko doom aadama yi xamoon dana kii, waaye nag mbugalam itam akuk maandoom rëy na rëy goo xam ne diis na diis goo xam ne bu ko jaam ñi xamoon. Waaye dama ne nit ku xam-xamee ñëw ne àttan naa lii, yen leen ma ko, te xam boppam, xam diisaayu li muy yenu, ka àttanul 2 kilo bu ca yoonam nekk na ko bàyyee ko yenam, bu ko yenee loosam dem moo koy yëg, bu ko yóbboo fa mu ko jëmee mooma affaire ma. Boo demoon ci àll bi ba janloo gaynde, ñu ne fii de gaynde jegewu fi, nga ñëw ne gis naa gaynde, ñu la déedéet, prouvé na noo gis nga gaynde, mun loo ko prouvé, waaye yow mi gis gaynde yow amuloo sikki sàkk ci ne moom gis nga gaynde moom yow. Yu bari noonu la demee, mun loo ko démontrer, te yu bari sax dañoo tere ku ko démontrer, yenn yi kenn mënu koo démontrer, waaye ki dem ba am ci yaqin mu wóor ko moom wóor goo xam ne gi ni mu ko wóoree ne fukk a gën a bari benn la ko wóoree, du ci am sikki sàkk mukk. Noonu la mbir yi demee. Li gën a gàtt, suñ borom mas na rey ñi mu bindoon ñëpp ci kaw suuf ngir benn jaam muy Noox alayhi salaatu wasalaam. Kon ku ne doomu aadama yi ëppalante wuñu wala mënante wuñu wala ëppante wuñu ay sañ-sañ ak man-man, da ngaa xamul. Ndax fii ci àdduna rek buñ seetee daa gis na lu ci ne amul lu ci lenn lu ci Yàlla yemale. Ñii dañuy am kàttan ba mën a yëkkati 100 kilo léegi, ñi nga xam ne mënuñoo yëkkati 2 kilo, nga xam ne ñooñu day seen kàttan ëppante na. Ñii wér bay tëb di dal, ñii ñu di leen doggale, xam nga ne ñooñu day seen wér ëppante na. Ñii njool ba rus a génn, ñii gàtt ba rus a génn, ñii gudd fan ba dund romb 100 at, ñii juddu dee, ñii ñàkk wërsëg ba nga xam ne duñ noppalu ci liggéey te duñ am dara, ñi nga xam ne duñ sonn mën a dundal seen 100 moroom 10 at, 1000 at. Te Alquran nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan, alaxira kat ca la ngën a rawante ba rawe, ca la ëppalante ba rawe, ca la lépp rawante. Kon nag ku dégg Alquran da nga xam ne suñu borom buur la, ndax moom dafa liibar lu ko soob def, amul benn régal bu ko tënk, te tabeem yënguwul fenn, te du jeexal dara, te lu ko soob lay def. Kooku nag ku mën a xam lu muy def ak lu mu dul def, Ku ko umpale rek. Fekk na nag diina dafa yaatu, géej la, géej goo xam ne ay tabaqaat la, tabqa bu nekk ak ña ca nekk ak fañ ca nekk. Bañ ko ba ku mënul awliyaa yi sax bokkuñu ay naanin, bokkuñu ay doxalin, kenn ku nekk ak sa méthode, kenn ku ci nekk ak fa la Yàlla féetale. Suñu borom tabaraka wa taala dafa sàkk jagle, dana fekk sax kii gën mu may kii ñu gën lu ëpp la may kee gën. Cheikh Ahmad Tidiane nee na radiallahu anhu, toog na ay taalibeem toog diw sàngam, ma gis la ko Yàlla dencal ca àllaaxira te nekkul nit ku mel nenn lu dul nit ñi daj àdduna. Ay diw li la Yàlla def, xanaa dooma ci may, maanaam di xamal nit ñi nekk nag lu rëy la ko suñu borom dencal. Suñu borom kumpaan yi jaam mënu koo xam. Li gën a rafet te gën a jub mooy maandu. Suñu borom tabaraka wa taala ci jagle li ma waxoon ne li arab yi wax yuulijul nahaara yujadu fi nahri maa laa yujadu fi bahri, da nga fekk ci dex loo xam ne doo ko fekk ci géej. Géej sax moo gën a rëy, waaye dex am na lu géej amul. Seydina Omar suñu borom may na ko mbedd mu mu soobu seytaane daw génn, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom mayu ko loolu te moo ko gën. Bu yomal xiyaamee Moussa rek ay sax sikkim, keneen du sax sikkim, suñu borom ko jagleel keneen la. Jagleel sax buñ ko dee lim rek fi la nuy fanaan yendu fi du jeex. Suñu borom lu ko soob rek la jëfe, lu ko soob. Am na boo seetee Qutul Qulub li Abi Talib al Makki nee na inna lillahi ibadan law saaluhu an la yuqima saat lam yuqimha. Suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon nga la bu saa taxaw mukk, suñu borom fomm yemal xiyaam. Mu ne inna lillahi ibadan, ku koy wedd na seet Abu Talib al Makki moo ko bind te ci rijaalullahi la bokk. Suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne buñ ko ne woon baalal Iblis mu baal ko, kenn mosu koo dégg. Mënuma nangam kenn mënu ko, aw ma nangam kenn amu ko, xaw ma nangam kenn xamu ko, dara gënu ko di ndof. Gisuma nangam kenn gisu ko, du yoon. Dama bëgg nun jaam ñi nan yem fan war a yem, nan julli woor, nat muuru koor, matal charte l'islam yi, kenn ku ci nekk nag nga nekk ca la la doy rek. Kenn ku ci nekk rek na nga nekk ca la la doy. Bu ko defee kenn ku nekk sa xel dana dal. Bu yemal xiyaamee Yàlla suñu borom àtte jaam ñi, moo moom loolu wàllam dong la, du wàllu keneen. Wàllu suñu borom la, du wàllu keneen. Beneen jaam mënu koo àtte. Beneen bi li gën a daal mooy doomu aadama mën na jëriñ morom ma, daanaka njëriñi doomu aadama yépp yépp daanaka sax mën nga ne ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci sa morom jaam la ko suñu borom def. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax suñu borom nee na ko wattabi millata Ibrahima hanifan, toppal yoonu Ibrahima. Kon doomu aadama mënu la génn doomu aadama yi, njëriñam ak léppam ginnaaw Yàlla ci la ko Yàlla def. Suñu borom sax nee na tabaraka wa taala, sama jaam bi lu ma ko defal bu ma santee te santul ka ma ko jaarale ci loxoom santuma. Kon nag Yàlla li mu indi ci àdduna lépp daf koy jaarale ci loxoy jaam, ba ci texe gi ñuy texe ëllëg daf koy jaarale ci loxoy jaam. Ndax ci la xamal Yàlla, xamal la sharia, xamal la Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, xamal la alquran. Noonu mu la ko xamale mu defar sa diine. Ni may waxee ne ulama yi ñoo amee loi yi, awliya yi ñoo amee xaqaa'iq yi, ñoo amee kumpa gi nga xam ne yomal xiyam rek lay feeñ, yomal xiyam rek lay feeñ. Dañ ne law kushifa sirrul wali la ubida, bu ñu wuññi woon mbootum waliyu doomu aadama yi dañ koy jaamu. Ndax lu tuuti li mu feeñal ci Isa rek ci lu niróo ak mbiri doomu aadama bari na ñu ci réer loru ci ba teg ko doomi Yàlla. Kon nag doomu aadama lu néew a xaj ci boppam, yu bari mënu koo dégg. Waaye nag ñu xam ne rek nag fu nu lu nu xamul, lu nu xam ne suñ xamama fa àggul, suñ xam-xam fa la yem rek, noo yem fii rek àggunu fa. Kon waaye nag nu am maandu rek bàyyi noona rek, boo ëllëgee lépp dana feeñ. Ñaareel jeex na laaj ci waa ji kooku. Waaw, ah waaw, monsieur Sène directeur. Aleykum salaam Sène, jërëjëf. Bismillah. Ana kii ba micro ba am nga moom, waaw.
Ñu xaw a dégg tuuti, mu xaw a dégg.
Waaw, sallallahu taala wa sallam. Yaa ngi dégg bu baax.
Am na aussi ay garab yu jëlee pour faj Ndax fi mu nekk léegi dañoo seetlu ci biir dëkk bi ne l'islam mu ngi commencé perdre valeur. Te ñun jullit yi war nañu mën a màggoo booloo ci def mbooloo pour mën a def opposition pour mën a am lu Saa bi ñu toog ci xaal seen wàll xam nga wax borom rek boo ñëw day xel te réew mi réew jullit la kaa leen jullit Yàlla nee na yonent bi nee na tey waroon na gën a def.
Waaw. Waaw.
Lii nag li ko waral mooy suñu éducation bi ñu am dafay commencé perdre valeur, ndax léegi xale yi yaratu leen ci diine, mag ñi seen conscience ci diine aussi léegi mu ngi réer. Moo tax ngeen ñu bari ndax dëgg la sax li fi colon yi bàyyi woon dañuy ay tubaab daan nañu def école des filles, école des garçons.
Waaw.
Léegi kon ñun bu ñu jëlee ci suñu bopp dañoo jël jigéen ñi góor ñi boole jàppale ndax nga xamul ne éducation religieuse dafa war a am ci biir école.
Waaw. Waaw.
École privée catholique bi ñu dañ ko ci yees war nañu ko maa war a ñu mën a def éducation nag ak xale soo xamante rek xaw ma ci démocrate la bokk, xaw ma ci laïcité la bokk, mais affaire yi ku ci jël sa doom tuuti rek nga daal benn beneen wala sa parce que biir éducation rek loo xamante ne war nañ cee jëlee mën naa léegi li ñuy wax léegi am na ko nag am na lu doon laajte
Waaw.
xam nga lii ñun suñu bopp bu dee ay jullit nañu jël suñu bopp delloo ko.
Waaw.
Bu doon fekk wala ngay wax nga teewal suñu borom.
Waaw, jërëjëf, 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 très bien, alhamdulilah. Ku ci tegoon ci.
Jërëjëf Xaadim Ababacar. Léegi ñu jàll ci Mansour Gueye.
Résultat. Waaw, am na solo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Xam naa sëñ Babacar waxee ba pare. Sëñ Mansour na ngeen ko waxee baax ndax ku ne xam ne sëñ Babacar moo jur sëñ Mansour. Te li ñu wax vraiment ci état nag diine noonu gën a rafete war na ko toppatoo ba tax na jotaay bi mel nii jotaay bu rafet la te maa ngi félicité organisation yi. Bon, question bi mooy sëñ Tall, man la war a nekk sëñ Tall rek.
Waaw.
Dama xam ne tey moom maa ngi teewal na moom te na vraiment problème parce que ñu ko ne bu fekkee ne mais fekkoon ni doon nañ ko préparé ay téere ko mu dugg ci kër rek boo soxlaa dem ci téere ba dara vraiment ko doon
Wax na dëgg. Wax na dëgg. Wax na dëgg, wax na dëgg.
boo ko deuxième question bi mooy boo xoolee actualité pays occidentaux yi, maanaam réaction bi mënoon ko dara lool ndax am na benn réaction bu wuuteeg jaamu Yàlla boo xam ne jullit yi war nañ ko organiser pour mën a def front contre loolu seen doole seen te jaarale ci islam mën a affirmé bu baax. Loolu mën na mën a.
Jërëjëf, jërëjëf, jazakallahu xayran.
Bind conférence bi dañuy ak xel fikri yi rek.
Bu njëkk bi. Waaw. Lim njëkk a wax question wu conférence yi def di ko bind.
Mu commencé doon pour ñu bañ naa dagg, pour ñu leen wax ni mu ne 2 heures jot, pour ñu bañ a fekk na téye ndax 2 heures jot na.
2 heures jot na. Waaw, mën nga ko wax.
Waaw, mbooloo mi ngeen baal nu, dañu wax ne léegi ci kaw bu sëñ bi noppee ci wax ji, xëy na niñ ko bëggee woon yëpp duñ ko mën ndax coupure bi fi amoon ak yooyu, te gis nañ ne itam heure bi jot na, 2 waxtu moom jot na fii mu nekk. Ñeneen ñi way laaj itam, képp kuy laaj te laaj bañ a gudd, ndax léegi 2 heures moins 10 lañ wax léegi ne jot na, fu ñu bañ fee téye sëñ bi lu gën a yàgg. Ngeen baalu nag ci loolu.
Laaj bu njëkk bi bu am solo la, wax na dëgg, yàgg naa ko xalaat, am na ñu bari ñu ma ko suggéré, moo di conférence yi bare na, nit ñi gis nañ ne am na njëriñ, maanaam suñ ko bindoon mu nekk ay brochure yoo xam ne dañ koy commercialiser ngir def ko prix bu abordable ngir ñëpp mën koo am. Nga xam ne lu ñu wax, comme ni tubaab di wax ne lu ñu wax day naaw, lu ñu bind des. Nga xam ne nit kon waxtu bu ko neexee rek mën na delloo si conférence bu ko neex, mel ni daf koy dégluwaat. Ba loolu tax na sax am na benn la daayira des étudiants de Dakar Demoon nañu ba jël cassette yi di ko transcrire, di ko bind, ba bind nañ ci ay yenn ci conférence yu bari, waaye àggul fii sax ci Louga yi. Am na fi ñoo xam ne ñoom it jógoon nañ, ñoom Ablaye Diop ak am Thierno Thiam, tàmbali woon ñoom it di ko transcrire, waaye ñoom it xaw ma ay ñetti conférence ak ñaar yu mel noonu lañ ci def kii. Ndax man toujours ñaare bu may def conférence bi, grande ligne yi rek laay noté. Waaw, li ci ëpp duma ko bind, dama koy wax noonu rek, ba tax na duñ mën a fabaat li ma bindoon. Daanaka ki koy yër du ko jëriñ lu bari, dana xam li di ko xam. Bu fekkoon nag dañ koo bindoon, mooy xalaat bi nga xam ne ci la njëriñ li ëppee. Man yàgg na ma di toog jotaay yu mel nii, conférence ay at la. Kaset yi sax léegi da nga gis ko ne am naa ci 100, 100 ak nangam, ñi am si 60, ñi am si 40. Defe naa ne bitim réew sax nag la gën a bare, ndax ñooñu nga xam ne dañoo nekkatul Sénégal di nam réew mi ak di nam diine ji, ndax dañuy jaxasoo ak nekk ci nit ñi leen di wër, di nit ñoo xam duñu nit diine, dañuy xër ci dégg lu jëm ci diine, ñoom ñoo gën a bari sax ñoom luñ ci am. Fekk na it am ñeneen ñoo xam ne dañu wax ne conférence yi sax moom amul moroom, ndax bande yi moo ko gën a dimbali, boo ci bëgg a dégg boo ko jëndee dégg ko, waaye bind itam ay brochure dana ci baax. Kooku itam am nañu koy wax. Xëy na bindaguma lu bari, yi ci ëpp lu dul conférence ay traduction ci ëpp, waaye yooyu yëpp du loo xam ne lii xalaatuma ko wala fasuma ko yéene. Fekk ne dañuy ñaan Yàlla dund gu gën a yàgg, ndax xëy na conférence yi sax mën naa am léegi jamono dina ñëw boo xam ne du ma mën di ko defati, sama jot ak sama mën-mën du ma ko mayeeti, waaye xëy na bind bi boobaa ci stade bind. Am na sax naar yoo xam ne yu jóge bitim réew ñu ngeen fi semaine culturelle bi noo amee ay jataay ñoom waxtaan, dañ ma doon laaj ndax yaa ngi bind, yaa ngi bind lu bari wala déet. Bu bay dama leen xamaloon ne bind moom dañ koy jubloo yeete ak yokk xam-xamu ñeneen ak wane sa xalaat, waaye ñi nga xam ne ñoom ngay bindal daf mel ne pédagogie la, nga seet li ñu gën a aajowoo. Ma gis ne maanaam notion première, notion yi élémentaire.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.